Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Tey nag histoire laa leen indil boo xam ne si ne dafa jaxasoo trop ak li nga xam ne si ne moo dal kii di sëtu maam As bi ci ki nga xam ne si ne moo di Asi. Histoire bi nag mi ngi amoon ci benn dëkk buñ doon wax Tanim. Amoon benn buur bu fa nekkoon bu tuddoon Yaasir. Ci dëkk boobu nag dafa amoon benn xale bu jigéen bu fa nekkoon, rafetoon lool, jongama trop, xale yu góor yi fa nekkoon yépp bëgg ko. Xale bu jigéen bi nag mi ngi doon wuyoo turu Rayaan. Am benn xale bu góor bu ko toppoon ci dëkk bi lool, sonal ko guddeeg bëccëg, mu nekk ci moom di ko sonal, fu mu nekk mu fekk ko fa, fu mu toog mu ñëw fa. Mais xale bu jigéen bi mës ko woon a bëgg. Xale bu góor gi mi ngi doon wuyoo ci turu Tamim. Tamim moom nag topp xale bu jigéen bii di Rayaan ay at yu yàgg lool, mais Rayaan daal musta wane ay sentiment jëmale ko ci moom. Donte ne Tamim heure bu xëyee mi ngi def ay effort di ko topp ci tool yi, ginnaaw kër yi, fu mu mën di jëm, bu ko gisee mu yor lu diis mu ñëw jéem koo jël pour yóbbul ko ko. Mais à chaque fois bu ñëwee rek kii di Rayaan day bañ. Lu mu ko fekk mu yor, bu ko bëggee jàppale, Rayaan day bañ, ndax Rayaan tirise wutoon ci moom benn yoon ci di ko xamal ka ni man bëgguma la, awma benn cofeel ci yow. Mais nag comme góor bu bëggee day dëgër bopp, Tamim topp ko guddeeg bëccëg, mu topp ci ginnaawam, mais daal xool da ba xool amul benn sens pour jot ci ki nga xam ne si ni moo di Rayaan. Ci la dem waxtaan ak benn xaritam, expliqué ko affaire bi yépp de A à Z. Xaritam bi nag doonoon na koo xam ne si ne sàmmkat la woon, da daan dem ci àll bi lu bari, di dem dëkk ak dëkk di màngaani. Loolu taxoon na mu xamoon génn góor goo xam ne si ne njabarkat la woon, bu dëkk ci dëkk bu sori, boo xam ne si ne li taxoon xarit bi xam ko mooy màngaani gi mu daan màngaani, daan dem ci àll bi ak ñëw. Ci la demee ci moom, ànd fa ak moom, yóbbu ko fa ngir sëriñ boobu noonu dimbali leen ci ki nga xam ne si ne moo di Rayaan bañ mën a jot ci moom. Biñ demee ci sëriñ bi, ñu waxtaan ak moom, mu expliqué ko ne ko man dafa am xale bu jigéen bu mooy bëgganteel, man sax maa koy bëgg, mais moom bëgguma, mais nag damaa bëgg nga defal ma loo xam ne daf may bëgg, topp ma ba lu ma ko wax mu nangu ko, ndax moom rek laa bëgg sama àdduna. Comme que nag paa bi njabarkat la, te njabarkat yi moom ñoom na xaalis dugg seen poos rek, lijjantiwuñ Yàlla, xalaatuñ ci dara, nuñ mën a def ba am alal rek dañ koy def. Paa bi daal koy xamal ne ko lii ma lay defal nii de, su ma la ko defalee ba nga defee ko ni ma la ko waxee, amatul dara loo koy sant mu récité ko, loo ko sant dina ko def, loo bëgg soo ba ngoon rek ci lay daw. Xale bu góor bi kontaan, moom Tamim, ne ko loolu rek laa bëgg, loo ma laaj dinaa la ko jox, bu jëree ma jox la sama jur gi yépp sax dinaa la ko jox. Mais njabarkat bi moom jamono boobu lim soxla woon moo di lenn rek, muy sàngara, ndax moom màndi ak njabar rek la daan liggéeyee. Mu ne ko soxlawu ma sa jur gépp, li ma soxla mooy nag ma indil keesu sàngara goo xam ne si ne dinaa ci man di naan ba màndi, defal la li nga bëgg. Tamim jóg dugg dëkk bi, ak lim sori sori dem na ba ci dëkk ba, wutaatal ko sàngara, indil ko, jox ko góor gi ngir góor gi mën koo defal li mu bëgg. Bi mu ko indilee sàngara si, góor gi defal ko li mu bëgg, defal ko ko ci benn butéel, jox ko ko, di ko boo demee ba sa kër, tuddal turu ndaw si ñetti yoon, nga tëfle ko ci butéel bi te nga tëj ko, dugal ko sa biir armoire. Bis boo ko defee, boo demee ci moom, lépp loo bëgg dinga ko am. Ñu daal di ñëw, bi mu ñëwee mu def ko, daal di koy defee ni ko sëriñ bi waxee, daal di koy dugal ci biir armoire am, daal di tëj. Bi mu génnee, moom moo daan dem di wëri ki nga xam si ne moo di Rayaan, mais daa génn daseeg Rayaan di ko wër ci dëkk bi, daa ana Tamim, ana Tamim. Waa dëkk bi yépp jaaxle, ndax Rayaan mustu lijjanti Tamim. Heure bu ko Tamim masaan topp, Rayaan mooy récité, mooy daw di bañ a jàkkaarloo ak moom. Tey mu koy wër ci biir dëkk bi. Waa dëkk bi ne lu xew? Mu gis ko ne ko yow rek laay wër, jamono jii mënatumaa toog une minute boo xam ne nekkuma ko ak yow, bëgg naa la ba jeex tàkk ci yow, lenn rek laa bëgg mooy nga def ma ci soxna, même bu ma defuta soxna sax na nga dëkkaale ak man ba heure bu ma la soxlaa gis la. Nga xam ne kon njabar ga jàpp na. Tamim daal di kontaan, xam ne am na li mu bëggoon. Ci la demee ci ki nga xam ne si ne nag moo di borom dëkk bi, di buur bi. Buur bi rek nekkoon buur bu maandu boo xam ne léppam ci àtte jub la koy teg, nanguwul kenn di forcer jigéen ci sëy, nanguwul kenn tamit di def jigéen na ko sudul noonu ci biir dëkkam. Buur bi di Yasir daal di leen di maye, daal di laaj ki nga xam ne si ne moo di Rayaan, ndax yow yaa bëgg ki nga xam ne si moo di Tamim? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kenn forcé wu la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon dinaa daganal seen diggante, ndax man ñaar ñu bëggante du ma seetaan mukk fu ñu leen xàjjalee sama dëkk bii, ndax dama fi bañ njaaloo, bañ fi loo xam ne si ne bëgguma mu fi am. Kon lépp lu war ci ñaar ñi bëggante dama koy def. Daal leen di maye, dafa leen mariage bu célèbre, ñëpp ñëw, askan woowu dëkk ba ñëpp génn ñëw ñu feete bis bi nga xam ne si ne mooy mariage ki nga xam ne si ne moo di Rayaan ak Tamim. Ndax nit bu ko woon a xalaat que ni mariage boobu dina am.
Bis bi mariage boobu am nag, ñoom ñaar ñu sëy ay at, am doom, amaat doom, am ba ci ñetteel bi doom. Ñoom ñaar ñuy dund. Jamono boobu nag lépp lu Tamim wax Rayane du ci teg baat, ndax bëggeel gi ñu doon bëgg ci moom heure bu xëyee day gën di yokk, heure bu xëyee rek day gën di dof ci ki nga xam ne si ne moo di Tamim. Tamim moom it nag di utiliser loolu, ànd ak moom di ci am njaboot ba mu am ci ñetti doom. Bi seen taaw bi màggee nag ba nga xam si ne commencé naa mat góor, ñu dugal ko néegub góor, mu dugg néegub góor ba génn. Bi mu génnee nag ñëw ci kër gi, baayam dalal ko ne ko nag jamono ji góor dëgg jot na, ma ber la, wutal la sa néegu bopp nga demal sa bopp. Mu daal di jël doom ji daal di koy ber, daal di yëkk ci armoire bi nga xam ne si ne moom la yoroon ca ba muy nekk xale bu góor, moom takkagul soxna, daal di koy jox doomam ji te ko armoire bi maa la ko jox, mooy armoire bi ma yoroon avant may denc sa yaay. Ginnaaw bi may dencee sa yaay nag ci laa ko sensé wutaat armoire bu bees. Daal di koy jox doom ji, doom ji jël armoire bi daal di yóbbu néegam, commencé ranger ay bagaasam. Bi muy ranger ay bagaas ci la fekk biteel bi ci biir. Mu ne ah, biteel bii de xam naa sama papa ko fi defoon, fàtte na ko sax ba jox ma armoire bi te gisu ko, xaaral ma jël ko génne ko ndax lii moo xam naa baaxatul, yàgg na fi lool. Daal di jël biteel bi daal di koy génne, daal di koy tuur, daal di sànni. Jamono boobu yaayam mi ngi ci biir néeg bi di nelaw. Bi mu yeewoo ci néeg bi daal di xool, gis li ko wër, mel ne koo xam ne dañ koo fëkk rek sànni ko ci biir néeg bi. Mu ne waa lii lan la, lan laay def fii, lan moo ma indi fii? Yi nga xam ne si ne moo di jëkkër ji di Tamim daal di tëb ne ko waaye lan la, lan moo xew fii, mooy sa kër, man maay sa borom kër. Mu ne ko déedéet, loolu musul am, yow musuma bëggante, yow musuma siq ak yow dara. Mu ne ko hee, sama jabar dof na nag, li ngay def nii mooy lan, fii sa kër la, yaa ngi am sa njaboot, gisoo sa doom ju ndaw ji? Mu xool gis doom ju ndaw ji nekk ci wetam, mu xool gis weenam xam ne mi ngi nàmpal. Mu daal di tàqali ko ak sagoom, yuuxu yuuxu, dëkk bépp ñëw. Mu ne leen ñëw leen wax ci kii, ndax kii man musuma ko bëgg, musuma siq ak moom dara, tey mu taxaw ne man maa jur ay doomam ba ci kii tëdd maay waajuram, fu mu ko teg? Ñu ne ko ah Rayane, yow xanaa da ngay bëgg a dee nag, kii sa jëkkër la, yéen ñaar dund ngeen ay at yu bari ba ngeen sëy ak léegi, léegi mu mat 10 at yu teg, sa doom ju góor jaa ngi nii léegi mu jëmm la, dugg na néegub góor ba génn, sa ñaareelu doom bu jigéen baa ngi nii ak sa doom bu ndaw bi nga yor. Mu ne leen musul am, ndax man kii musuma ko bëgg, musuma siq ak moom dara, man ak moom musuñu am dara loo xam ne si ne war naa dox suñu diggante, ndax fu ma mas a fekk man ak moom duñ laale. Histoire bi na korur nag ba ñoom ñaar kenn mënu leen a àtte, kenn lu bàyyi manti wax ci dëkk bi kenn mënu leen a àtte, fu ñu manti dem ñu leen yéen ñaar yéen a bëggante, yéen a demoon ci kanamu buur bii di Yasiir mu maye leen. Rayane ne du ci dal, Tamim ne ko yaa nangu, coow li ne kurul ci dëkk bi, ñu àgg ci buur. Ki nga xam ne moo di buur dëkk bi di Yasiir daal di toog woo leen ne la yow Rayane yaa fi ñëwoon ne dangaa bëgg kii ma may la ko. Rayane waat kaw waat suuf ne ko loolu mësul am, mësuma bëggante ak kii. Mu ne Tamim yow lu xew, kii dafa commencé perte mémoire wala lu ko dal? Mu ne ko man daal dafa yeewu rek yuuxu ma daal di may wax wax ji, xaw ma lan moo xew. Affaire yi jaxasoo lool, kenn mënatu leen a àtte ñoom ñaar. Ci lañ woowi magum dëkk bi nga xam ne si ni lépp lu jaaxal waa dëkk bi ci baatin moom la ñu woo. Magum dëkk bi ñëw ñu expliqué ko kaa bi ni mu demee. Mu ne yow mii di Tamim, sa jabar ji ndax danga ko mas a njabar? Tamim tiit jàkkaarloog buur bi, te buur bi moom ak mbaanoom àgg na ci bis boo xamee ne yow mi dangaa def jigéen dara ba takk ko, kenn mënu la musal bis boobu noonu. Mu weddi ne ko musul am, kii moo bëgg ci coobareem. Coow li bariwaat. Ñu ne Tamim ndax am na xarit moo xam ne si ne mën nañ ko woo laaj ko tey, te jamono boobu benn xarit la amoon te moom la àndaloon. Ñu dem jëli xarit ba, te jamono boobu moom it mi ngi ci voyage yi muy def di wër àll yi, doon koo xam ne si ne ab sàmm la, bëgg jur lool. Bi mu ñëwee buur bi tëj ko, ne ko nag benn baat la lay laaj te bu mu waxul dëgg, gis nga jur gi nga yor lépp laay boole rey tey ci dëkk bi nga ñàkk. Te xarit bi ak jur rek la bëggoon, ndax foo ko fekk mi ngi waan ci àll bi. Moom it nag jur gi gënal ko ki nga xam ne si moo di Tamim. Mu ne ko ah, du ma la nëbbu buur, waaye Tamim jamono bi ñuy bëgg ki nga xam ne si moo di Rayane ñëw na ci man wax ma ne rek fa bëgg xale bi bañ, tax ma yóbbu ko ci sama benn paa boo xam ne si ne mi ngi ci àll bi. Su ma daan sàmmi dama ko daan romb, ba keroog paa bi moo jëflante ak moom, ba bi ñu ñëwee ci la Rayane nangu pour sëy ak moom. Buur bi mu ko waxee loolu rek buur bi tëgg ko mbéj ne ko yow jàllal fële, xel mu ñaaw mi nga yor, ak naka nga mën a xalaatalee lii nit muy liggéey jigéen ba di ko takk. Daa di mer nag, daal di génn fekk ki nga xam ne si ne moo di Tamim toog ci penc mi. Mu ne ko Tamim yow góor yeesu la ci penc mi.
Góor yeesu la ci dëkk bi, góor gu bon nga, ndax góor gu bon rek mooy liggéey jigéen pour mu takk ko. Waa dëkk gépp dal seen gimiñ, xam ne tey jii Tamim du mucc. Mu ne ko nag: mbaa xam nga ne bis ba nga njabaree kii ba mu topp la ba tey jii, ab dof nga doon sëyal, mosoo sëy ak nit, ndax ba mu nit daa bañoon, danga koo liggéey ba mu tàqale ko xum xelam, nga séq ak moom def ko li nga koy def. Tey jii dinaa la atte atte ku liggéey doomu jàmboor ba mu tàqali ko sagoom, yor ay sagaram ci àll bi di wëndeelu. Ndax nit foo ko tàqale ak am xelam, def nga ko ab dof. Te na nga xam ne sa njaboot gii bis nekk tey séqatoog ñoom dara, ndax seen yaay bi mu leen am ak yow ab dof la woon. Képp ku njabar jigéen ba takk ko, li feeg liggéey bay toj mbaa muy dee, ab dof nga doon sëyal. Tamim, buur bi daal di dogal ci moom àtteb rey, daal di koy rey, daal di taxaw jàkkaar waa pénc mi ne leen: na ngeen am jom, am fulla, am fayda, ba jigéen joo leen bëgg bëggu leen, na ngeen ko bàyyi ak sago mu dem xool ko mu bëgg. Nit ki ku la bëggul, bàyyi ko mu xooli ko mu bëgg. Jigéen ñi duñu jeex ci dëkk bi, góor ñi duñu jeex, na ku ne tànn ka nga méngool, mu bëgg la, nga bëgg ko, nga takkoo. Gis ngeen ni ma reyee Tamim mi tey, keneen ku liggéey jigéen ba ànd ak moom ci pénc mi, nii laa lay reyee. Góor gu am fulla, am fayda du liggéey jigéen pour mu topp ko. Nit ki war ngaa fexe ba booy ànd ak moom am xelam nekk ak moom, maanaam mu nekk ci conscience tranquille, bëgg la, ànd ak sagoom. Bu amee lu ko naqari mu wax la ko, bu amee lu ko neex mu wax la ko. Mais koo liggéey ba mu tàqale ko am xelam, amatul lu koy neex mbaa lu koy naqari ci yow, li nga bëgg rek lay def. Te loolu kenn ku ne ci yéen war na koo moytu. Kër dafa war a doon lu samp ci dëgg, mais waruñu ko samp ci ay fen mbaa ay caaxaan. Kon maa ngi leen di xamal ne képp ku defati lii Tamim def ci biir dëkk bi, dinaa la rey comme ni ma ko reyee. Mu doon loo xam ne si lu doy waar la. Buur bi di Yasiir nii la doxalee ak ki nga xam ne si ne moo di Tamim. Bëggoon naa xam nag yéen seen gis-gis ci histoire bi, ndax li buur bi wax dëgg la? Képp ku liggéey jigéen ba takk ko, li feeg muy dee mbaa liggéey bay toj, ab dof ngay sëyal. Képp koo xam ne si ne gis nga loolu, wax ma ko ci commentaire yi. Ku d'accord jox ma cœur rouge, ku d'accordul jox ma cœur blanc yi, wax ma sa raison lan la. Mais pour man moom gëm naa ne képp ku liggéey jigéen ba takk ko, li feeg muy dee ab dof ngay sëyal. Sama gars yi, loolu moo nekkoon histoire bi tey, moom laa leen indiloon. Di sàkku si yéen nag, bu dee ku bees nga, nga abonné ci chaîne bi te nga like vidéo bu baax a baax. Ni lañ koy defee ak yéen ci série yi nga xam ne si dañoo ko taamu, di ci waxtaan ak yéen, di ci indi ay jàngat, di ko partage ak yéen, ndax série dafa doon loo xam ne si ne day jàngale. Nañ xool message yi nekk ci biir série bi, di ko partage suñu biir ngir mu mën ñoo jëriñ. Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi yem na foofu vidéo bi, di leen jox dig dajee beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.